Li ci yéene kaay yi, ñëw dalal Soxna Naata Mbay.
Dal leen ak jàmm. Ku doon wax coowal institution Sainte Jeanne d'Arc jeex na, juum nga. L'Observateur ne ci xëtam wu njëkk: retrouvailles impossible. Bëri na xale yu jigéen yi muur yi ñu dàqoon ci école bi dañ koo suur këll, bëggatuñ faa sax teg seeni tànk. Yenn ci ay waajur di wax, kenn ca ñoom dénk L'Observateur ne moom ay doomam yu jigéen toog nañu 4 fan lekkuñu naanuñu, dañ leen tuutal ak coow li ba mu jógee ba léegi. Beneen waajuru ndongo ne moom doomam bi am 10 at képp dafa traumatisé daanaka, te jamono ji dafa bañ école bi, bugg ko sax tegi gët. Ca page 5 bu journal Groupe Futurs Médias bi, ñu jox kàddu ab benn psychologue di Khalifa Babacar Diagne. Moom li mu gis mooy xale yu jigéen yi faaw ñu jox leen ab suivi psychologique, maanaam ñu leen di topp laata alxamis gi di ñëw, bés bi ñu war a delluwaat ci école boobule. Bu dul loolu, bu ñu delluwaatee ca école ba, dañuy mel ni ñu ñu feebar, ñu ñuy joxoñ, te loolu dara baaxul ci mentalu xale yi. Journal Source A moom di ci dolli nii: yëfi jeexagul de, tey dong la coow li door a tàmbali. Lépp mi ngi aju ci fulaar bi école bi nar a joxe. Tout dépend du foulard confectionné par l'école, moo nekk ci xët wu njëkk journal Source A. Comité parents d'élèves yooyee ñu dàq daje nañu démb. Ñoom nee nañu di ngi xaar di xool muraay bi ñuy jox 20 xale yu jigéen ñi ak ñaar naka lay mel. Waaye soow mi li ciy ñuul nag mooy comité boobu ci boppam bokkul ci réunion bi ministre de l'Éducation nationale woote barki démb, te ñoom nee nañu luy ji njaag ñoom ñooy njaag, seeni doom la. Lu ci mënti am, nee nañu fulaar boobule bu méngoowul ak diine l'islam li mu wax dinañ leen dégg. Beneen yéenekaay buy dëggal ni coow li xaajul bay fay mooy journal Enquête. Tere muuraay gi ca institution Sainte Jeanne d'Arc, li muy wane képp mooy ab tële ci sunu système démocratique ak républicain. Loolu la journal bi gis. Ci xëtam mu njëkk mu bind à l'épreuve de la loi. Benn expert xam-xamam màcc ci wàllum yoon moom la ñu jox kàddu, muy leeral laïcité en droit sénégalais. Kii di Ndiogou Sarr jàpp nag ni état bi warta faral benn pa diine ci doxalinam, ku ca nekk war ngaa mën a jëfe sa diine te doo gàllankoor keneen. Enquête di joxe misaal lu ci mel ni école Mariama Niass, Yavuz Selim, Jeanne d'Arc. Journal bi lam ca gis képp mooy am na liggéey bu rëy bu ñu war a def ci wàllum yoon, rawatina ci école yooyee ni ñuy doxalee, maanaam école yi tànn di jàngal seeni ndongo basé ko ci wàllum diine. Mi ngi ci page 5 bu journal Enquête. Témoin moom nee na yéen wax ji waxoo leen ko de, yëf yi Vatican la jógee. Vatican ci boppam moom moo wañ loxo institution Sainte Jeanne d'Arc ngir coow li daal di fay. Ñu dem ci Macky Sall ca conseil des ministres ne ki démb dafa meroon bay futtu. Vox Populi moo ko wax. Président de la République di naqarlu yëfu Sainte Jeanne d'Arc boobu leen niñ ko lijjantee, waaye muy jaajëfal Mamadou Talla, ministre de l'Éducation nationale, ak saafara bi ca indi. Yamu ca, moom Macky Sall wax na ci leneen lu xoj askan wi jamono ji, muy wàllu mbënn mi. Ci xët wu njëkk wi Vox Populi di ñu xamal ni njiitu réew mi ci conseil des ministres dafa joxe dogal ngir ñu gën a yaatal liggéey bi ñuy def ngir ngàcc ndox yu bon yi nekk ci réew mi, waaye tamit canaux yi ndox yu bon yi di jaar, ñu fexe ba defar ko ni mu gën a baaxee. Askan wi loru jamono ji, ñu fexe nuñ leen taxawoo. Quotidien national Le Soleil ne ma dolli leen, dañoo fas yéenee dem càmbar lépp lu ONAS def ci wàllum liggéey, vers un audit technique des ouvrages d'assainissement, xool lépp li ñu def ndax baax na, lan moo waral ndox mi du jàll. Macky Sall se met au pompage, mi ngi sol benn costume, takk karawaat. Loolee moo nekk ci journal L'As. Sunuy naataango dellu si ci conseil des ministres, yàqu-yàqu yu taw bi amal ak dogal yi président Macky Sall ne nañ ko jël lijjanti ko ci ni mu gën a gaawee. Ginnaaw ndoxu taw wi, leneen lu la jël huit askan wi jamono jile moom la Tribune wax ci aljuma ji. Collecteur bu Hann, Fann, HLM, tuyau bi yóbbu ndox yu bon yi, câble haute tension, pipeline bu SAR, branchement électrique. Yéenekaay groupe des médias bi loolee la tuddee ces bombes que l'État entretient, muy bomb yi état bi toog di seetaan te liy raam ca ñag wala jëm. Tuyau Hann Fann bi moom dafa màgget, 70 at la am, booy xool ci guddaay mi ngi ci 4 kilomètre, te lu ëpp 200 ci ay kër ñoom ñoo ci tegu. Ñoom ñoo ñee ñëpp seenuy bakkan mi ngi ci xottu gerte. Yéenekaay bi ne ma dollil leen ca diwaanu Caaro yi moom, boo fa demee lu ëpp 57,000 ci ay doomi aadama. Li ko waral, 10 usines yu nekk foofu, xeetu feebar wala xeetu gàllankoor bu nekk mu ngi koy indil askan wi foofule. Ñu bàyyi ndox mi jëm ca koom ga. Li ñëpp wax du dëgg, Libération moo ko wax daanaka, les bons comptes de Macky Sall. Yéenekaay bi ne weeru août bi ñu génn, recette yi mi ngi toll ci 1616 milliards ak lu topp. Waaye mu mel ni Les Échos feneen la yër, moom ay jafe-jafe la gis: budget bu doyul, xaalis boo xam ne balaa nga koo génne di nga sonn, ay salaire yuy tardé. ITIE di mbootaay bi ñu fi teg ngir leeraange ci industrie extractive yi, 120 millions képp mooy budget fonctionnement at wu jot. Ñu bàyyi koom wutali politique. Le Quotidien moom la xëyee tey ak élection premier adjoint au maire, vice-président conseil départementaux yi, désaccord du dialogue. Ñi yëngatu ci wàllum politique juboowuñu de, juboowuñ ci dara. Non aligné yi dañoo bëgg élection boobule am suffrage universel direct. Majorité bi ak kuje gi moom yëf yi bëgguñu dara soppeeku ci.
Commission technique bi fas yéene jox xalaatam mardi bi ñu dëgmal. Moo Karim Wade daa am ñaari tura. Direct Info di ñu xamal ni doomu Abdoulaye Wade bi da doon jéem a tontu Omar Sarr, ndekete yoo lettre ba daal turu Mayoro Faye la ca siife. Waa léegi nag kan moo sañ a taxaw ne moom Karim Wade du ab yambar? Abdoulaye Banguer bokk ci comité directeur bu Parti démocratique sénégalais moom moo ko wax ci biir Direct Info. Yamu ca, nee na Mayoro, yow war ngaa fàttaliku sax guddi googee kër Omar Sarr nga toogoon yekk Karim Wade lu mel ni xeme, nga ne workat la, buqat la. Moom Abdoulaye Banguer yekk lu mel ni xeme Karim Wade ak Mayoro Faye, teg ci nag di tagg moom Omar Sarr mi fàqee ci Parti démocratique sénégalais. Beneen coow, professeur Iba Der Thiam génnagu ci de ak bindum taarixu Sénégal ci biir Vox Populi ak Le Quotidien. Historien bu mag boobule di ci indi ay leeral, rawatina ci njumte yi ñu ne dafa am ci njabootu El Hadj Amadou Sakhir Ndiéguène. Moom professeur Iba Der Thiam ne dina ci indi ay joyanti. Laataa muy egg ca loolu, jaraaf Youssou Ndoye, jaraaf bu Wakam, mu ngay danxaafu de. Nee na moom professeur Iba Der Thiam bés bu juumee ci seen taarix, ñoom askanu lébu dinañ ko digaale ak ñoom, duñ ca yam sax, dañuy dem porter ji plainte. Jërë ngeen jëf, ñu yendoog jàmm.